الحمد لله، الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Di sant bu baax, di leen jaajëfal comme niñ baaxoo di ko def ci àllarba bu jot diggante 17h30 jàpp 18h30 ci émission bi nga xam ni moom lañ baaxoo seq ak yéen, ñu koy wax émission Keppaar gi. Émission boobu nag, comme ni leen ko waxee rek, dafa baaxoo léeg-léeg ñuy génn Saxum Touba studio bi, dem ci gox yeeg gox goxaan yi, nemmeeku ay kilifa yoo xam ni seen xam-xam dafa nàcc jëm ci genn fànn. Saa su jot nag yéen ngi ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Touré. Tey nag ñu am mbégte teew fii nga xam ne mooy Touba Ndiayène. Xam naa Touba Ndiayène, incha Allah, gan gi nga xam ne moom lañu dalal tey di Serigne Djily Ndiaye, di sët ci ki nga xam ne moo sañ ci dëkk bi, dina dikk ñun ci taarix bi. Wante ñu gis ni lii di Touba Ndiayène, macha Allah, Yàlla def na fi barke, ndax lii di ñuy wër muy ndox mu neex, mel na ni fii kat Yàlla sunu Borom bi def na ndox mu neex, doy na fi sëkk. Wante nag bu mbir amee jàppandi, mel na ne am na leneen loo xam ne mën na ci tukkee, muy wàllum koom ak yëngu-yëngu yoo xam ni dana jural askan wi ak yokkute. Danañ ci dikk ndax danañ wax thème mu tey bi mooy département bu Mbacké et ses opportunités en maraîchage. Département bu Mbacké nan la waroon na góorgóorloo ci wàllum mbayum dër ba li ñu nit ñi soxla ci ay légumes, soxla ko ci yeneen xeeti meññeent yoo xam ne mën nañ ko bay ci jamonoy noor, ñu mën di ko fi jëlee. Ndax macha Allah, sëñ Djily dina di ko ñu ci ndox mu neex mi ak li nga xam ne mënoon na ko yokk waa Ndiayène wala ñu nekk ci département bu Mbacké. Ci kaw loolu nag ñoo ngi ciy ànd ak sunu caméraman Serigne Ablaye Sow, di ko sant. Sëñ Djily Ndiaye, ñëw nañu tey Touba Ndiayène. Touba Ndiayène fu mu nekkee diggante Mbacké ak Touba, situation géographique bi boo ko doon natt?
Dama lay wax ne Touba Ndiayène mi nekk ci diggante bu fi Mbacké di jeexee ak Touba ci côté yu bari, ndax Touba Ndiayène bu dee wet gi mi ngi taqaloo yemaloog Kayal, bu dee wet gee mi ngi taqaloo côté fi ñuy wax Afe, bu dee côté bële mi ngi taqaloo fu ñuy wax ci Seeki Bangaaj, mu ne si digg bi. Waaye Yàlla dogal mu nekk village boo xam ne ni ci Touba la aju woon, ñu doon ko wooyee Ndiayène Kër Madoune. Bi ñu koy woowee Ndiayène Kër Madoune, Kër Madoune Sali, ku ñuy wax Amady Ndiaye mooy baayam, moo sañcoon dëkk bi fii guy yi nekk tey. Sëñ Madoune Sali Ndiaye di doomam wutoon ko fi, ak ku ñuy wax Sëriñ Daanu Ndiaye. Sëriñ Daanu Ndiaye moom doon rakkam ji bokk ak moom ndey ak baay, nekkoon fi. Mujj gi dëkk bi ñuy wax Miril, fi Sëriñ Touba daje woon ak mbaaxaan bi muy dem Daaru Marnaan, Sëriñ Daaru Ndiaye mooy borom dëkk boobu, moo lañ tuddee tey Daaru Ndiaye mii nekk sa village Ndiayène. Kon muy dëkk boo xam ne nii bu am taarix la, ñoom ñaar ñoo bokkoon ndey ak baay, kenn ku ne nekkoon ci dëkk. Teen bii ngeen dégg moo ko fi bënnoon ci jamono yi bënn ko jafe, ndax Sëriñ Touba sax moo ci ñaanoon, waxoon ko ne ko njëriñal àdduna ak lu àllaaxira ngi ci. Kon dëkk la boo xam ne nii ci ndigal sëriñ bi lañ ko sancee, waaye dëkk la boo xam ne penc mii ngay gis tey jii ñuy wax pencum Ndiayène, Sëriñ Mor Jaara bi mu fi teg loxoom wax nañ ne ak ira fa ne woon ak gànk ba tey sax ne fii dana mas a doonam penc, booba xalaatuñu dana doonam penc. Ginnaaw bi lañ ko sanc mu nekk am penc nii ngir waxi wàllu yi du dellu ginnaaw, du des ginnaaw.
Fii kon dafa am jàppandal ci wàllum ndox mu neex.
Fii dafa am ndox mu neex moo xam ne jàpp naa ne mi ngi toppee dëkk bi ci waxi Sëriñ Tuubaa jëm waxoon njaareem, ndax wax nañ ne keroog bi Sëriñ Mor Jaara Njaay jógee fii, mi waajuru Daanu Njaay mi borom dëkk bi, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, di nuyu waale mboolem waa Njaayeen gépp, di nuyu Sëriñ Mamour Mbàkke ndokk mu ngeen jóge léegi, ak sama xarit bi toog Sëriñ Mamour Diouf ak Sëriñ Cheikh Diagne, di nuyu mboolem ku dëkk ci dëkk bi rek ak sama waajur ci kër gi, ñu ñëwaay nuyu ñëpp. Ndox mu neex mi Sëriñ Mor Jaara Njaay bi mu fi jógee di fekk Sëriñ Tuubaa njaareem di laaj ndigal ak ñaan ngir ñu bënn fi teen. Wax nañ ne bi mu demee sëñ bi ko sëriñ bi waxee ne ko njëriñal àdduna ak lu àllaaxira gi, ba mu tibb suuf def ko ci kaala gi mu yoroon, bi mu génn si Issa Diène dem na ko lu ma ñetti yoon, ne ko ndongo li ba dégg nga li sëriñ bi wax, nee na njëriñal àdduna ak loolu àllaaxira gi. Njëriñal àdduna loolu nag ci lañ toll nii, ndax ci àdduna lañ nekk gun. Waaye ku ne xam na ne loolu sëriñ bi waxoon ni nga ko gisee nii la Sëriñ Mënu Musaa ne waxoon ne li Sëriñ Tuubaa wax te gisaguñ ko lañ gën a gëm ci liñ gis, mooy li mu waxoon ñu teg nañ ci bët loolu àdduna, ndax àdduna bépp ñu ngi jëfandikoo ndox mu neex te cosaan la fii ci Ndiayène, jàpp nañu ci yi mu bokk bàyyee ko ci la bokk.
Mais yéen ndox moom lu mu jàppandi jàppandi, gis nañu ni njaayum ndox ngeen dëkkee te mënu woon na weesu njaayum ndox nga defe ni.
Waaw, njaayum ndox mi mooy li nga xam ne nii ñàkki moyen ko waral, waaye dëkk yi nga xam ne ñu ngi avancé yëpp ci mbayam dër, ci lu mën di doon ci wàllum liggéey moo xam ne nii day jariñ suuf sa, am na fi suuf, am na fi ndox mu neex, am na fi, mën naa am kon ay moyens ñoo manqué. Bu ñu jëlee ndox mi di ko jaayi, daa fekk ne mënuñ ko woon a jël def ko ci suuf si Ndax fi ne léegi nii sax mi ngi tane, ndax léegi mën ngaa bëgg salade génn fii jënd ko, mën ngaa bëgg kaani génn fii jënd ko. Gis nañ ne ndox mu neex mi nit ñaa ngi koy jariñoo, waaye ñi koy jariñoo mel na ni dëkkuñ ci dëkk bi, dañoo jóge ca àll ba ñëw jënd fi suuf. Loolu nag ñu si lancé appel waa Mbàkke gépp ak waa Njaayeen gépp, ndax bu ñu demee ba sunu suuf si ay jàmbur yor ko di ci bay di ci jariñoo, te ñun ñi dëkk ci dëkk bi mënuñ koo bay, mënuñ koo jariñoo, loolu sunu càggante lay doon daa mel ni te mi ngi ñuy waaj a dal. Ndax dëkk bi suuf si neex na, suuf si baax na, ndox mi neex na, waaye mënuñ koo jariñoo. Soxla nañ ci ay ndimbal yoo xam ne bu ñu ko amoon mën koo jariñoo. Ndax tey jii boo génnoon fii rek da nga gis ne poulailler yi, dër yi, maa ngi seet fan yi, maa ngi gis fan yi du benn doomu Sëriñ Moustapha Bassirou, maa ngi koy nuyu di ko siyaare, mi ngi def fii ay garab yu bare bare bare. Xam naa bu doon toon buñ teeloon a kii dañ la ko wan, di fa tàmbali di fa exploiter pour wàllum garab ak wàllum yu mel noonu. Te yooyu ñun ñii dëkk ci dëkk bi bëgg nañ ko, waaye nag ay moyens daa mel ni moo ñu tee ñu def ko nañ ko bëggoon a defee. Suñ amoon moyen dañ ko def niñ ko bëggoon a defee, ndax ndox mi neex na. Fii li fi ne ci teen boo ko waññoon yaakaar naa lu mu néew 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 dana mën 200 teen. Kon li ñuy jëggaane ci fii ba Mboro, di ko jëggaane Jogo, di ko jëggaane yu yëpp am na fi. Ndox mi mate na ko, suuf si mate na ko, moyens rek moo ci manqué. Loolu it ñu ngi koy wax autorités yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, di ko sàkku ci ñëpp ñoo xam ne mën nañ cee jàpp ba tey doomi dëkk bi mën koo jariñoo, te bañ a jël ab bidon ndox dem di ko jaayee 20 te mënoon cee liggéey lu jar ay junni. Lu mën a nekk la, ndax ku ne xam na ne ndox mi jaay gi mooy li si waroon a mujj, mooy li si waroon a mujj, ndax jaay gi xaj na si. Fi ne ki nga xam ne mi ngi xëy rooti dem duy ay bërigo wala mu duy ay bidon dem di ko jaayi, kooku sotti woon ci suuf si lu mu néew néew benn bidon boobu mën naa roose lu mat 10 garab. Garab yooyu mën naa jur, ndax ku ne gis na lingom léegi ni mu amee njariñ ak ni mu manqué ci dëkk bi. Ku ne gis na salade fu ñu koy jëlee ji, nawe yi, suppeme, basante, lu mën di doon ñu ngi koy jëlee ji ay Mbooro, ay Jogo, leen li fu ne lañ koy jëlee ci réew mi. Te fii ñuy jóge di ko jëli ak dëkk bu tedd bi ñu den la muy Touba, nga xam ne li mu soxla ci lujum mën nañ ko bayee ci dëkk bii di Njaayeen, ndax gis nañ ne suuf si am na fi, ndox mi am na fi, moyen rek moo manqué.
Mais loolu état la, war goro état la gunge aw askan ngir ñu mën a jëriñ ci la fa nekk.
Waaw, loolu war goro état la. Gis nañ ne état dafa mel ni sax, ndax damay dégg fan yii yëpp ñuy coow ci ndox mu naqari Mbàkke mi. Ma gis ne solution bi amoon na fii ci jamonoy PS boobu, Samba Diop moo nekk ministre hydraulique, bënnoon na fii teen boo xam ne ni ndox mu neex mi moo ci moom la génne woon. Ab forage. Forage boobu wax nañ ne jamono jooju Sëñ Abdou Khadre dem nañ ba fekk ko fi mu nekkoon ngan ba mu mos ba ne tubaarkàlla, waaye forage boobu gis nañ ne dafa mujj naax saay. Bi mu naax saayee, jàppoon nañ ne bu fekkee état continuité la, war nañoo xam ne fii am na lu ñu fi defoon loo xam ne nii buñ ko exploité woon, forage boobu danañu mën a jariñ. Te booba léegi gisaatuñ, ñu ngi dégg ñuy coow ndox mu neex ak ndox mu naqari, te Njaayeen gii di ndox mu neex. Te maa ngi dégg ñuy tudd bay tudd ay Mbooro, ay dëkk yu ay déggal fii Darma pour wuti fa ndox mu neex. Bala ngay jéggaani kay day fekk sa kër amul li ngay jéggaani. Kër gi am na ndox mu neex, am na fii ci Mbàkke, ci lu matul 2 kilomètres à Mbàkke. Buñ ko exploité woon du jar ñu dem foofa. Ñu ngi lancé appel état, ndax état moo ko man. Fii ñu defoon forage bi, war nañ fay mën a delluwaat forage bi. Te soriwul dara, mi ngi nii suñu pegg.
Ndox mi ma nga fa.
Ah, bët baa ngi fa, ndox mi amoon na fa ba ñun loolu man loolu yàggut man, ndax man mii xam naa ko, xam naa fi forage bi nekkoon, xam naa fi mu nekkoon ak lépp. Am nañ te nag lu ñu naqari fa mu nekkoon sax, ndax dem nañ fekk mun ay pàkk. Fi mu nekkoon doon réservé la, te réservé état moo ko war a seere. Te gis nañ ne ay nit dagg nañ ko ba def koy pàkk, te wartuloon doon ay pàkk, ndax jàpp nañ ne ëllëg war nañ ko mën a soxla dem jël dem di fa waat forage. Ndax kilifa gu mag moo fi ñëw ne man naa ko gunge, man ak sëñ Mamadou Mbacke Ndokk, mu ñëwan ko fa forage bi nekkoon. Booba ay pexe la doon làmbatu. Bañ demee bàgg fekk fa ay borne, mu jaaxal ñu lool. Waaye li nga xam ne dina moom lañ ittewoo te soxla woo ko mooy pexe yuñ mën a def ba bënnal ñu fi ay naanukaay yoo xam ne nii, ndax fii moom ndox mu neex la, ku fi bënn forage ndox mu neex lay nekk. Buñ fi defoon forage, duutuñ soxlawoo di jëggaani dara, duutuñ soxlawoo di jël sax suñ jigéen ñi di root ci teen yi, di ko sol ci bidon yi dem di ko jaay. Kon ay robinet la ñu doon yoo xam ne ña yor robinet ya danañ ci mën a jariñu di xelli ay bidon di ko jaay, ñu ko yóbbu ci biir fa ndox mu neex ma jotewul. Ñi ci des danañ mën a yor ay seeni tool di ko roosee, ndax ay liggéeykat fi dëkk. Njaayeen moom ñu fi dëkk ñëpp ay liggéeykat lañ, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ndax teen bi barki démb ñu ngi lay siyaare bu baax, ndax sa liggéey rafet na lool, ñu ngi koy rafetlu lool. Gis nañ liggéey bi ngeen def ci teen Njaayeen bi. Gis ngeen ba ngeen demee ña ngeen fa fekk mu doon ay jigéen ak ay mag, ngeen gis ni ñu sonnee pour jël ndox mi dem di ko jëriñoo ji. Ñooña seeni doom ñu si bëri, ñun ñi ñëpp ñu ngi ci dëkk bi def loo xam ne nii buñ amoon benn moyen bu néew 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 ñu toog fi mbay mbayam dër moo ñu gën a arrangé te moo gën ci ñun. Ndax mbayam dër mi ku ne xam na ne Léegi ni mu amee ay modernisation, ni mu amee ay jàppandal, daanaka sa kër sax war nga faa mën a bay, mais état gunge wuñu. Ndax bu ñu gunge woon, yi ñu dégg yu bëree bëri yu ñuy dégg ci ay financement ak ay nangam ay nangam, yow mi dëkk fi nga jàpp ne foofu lañ ko waroon def, da ngay gis ne ñooñu agsi wuñ fa. Te lu tey ñu agsi fa doo ko xam. Te fi ne bu ñu fi agsi woon, fii am na fi, fi ñu dem amu fa. Waaye dafa def ne léegi moom, ku sa loxo guddut doo jot ci li nga war a jot. Te aw am réew bu ñu bëggee mu développé, mu avancé, duñ def noonu. Dañuy seet ki mën a bay gerte, ñu fexe ba am jiwu gerteem. Ki mën a bay carotte ak nawe ak ñambi ak pataas ak yu mel noonu, te suufam am fa, ndoxam am fa, ñu fexe ba jàppale ko ci côté booba. Buñ góorgóorloo ci loolu, mën nañoo dundal suñu réew te duñ ko soxlawoo fenn. Soble bi ñuy wax mën naa ñor Njaayeen, pomme de terre bi ñuy wax mën naa ñor Njaayeen, pataas bi ñuy wax mën naa ñor Njaayeen. Ndax man lu mu néew néew, man defoon naa dër côté Mboro, def naa fa ay weer yu bëree bëri bëri, ba xam naa ci lu bëree bëri. Bay naa fa carotte, bay naa fa tomate, bay naa fa nawe, bay naa fa kaani. Te gis naa ne suuf soosu ñu koy defee ëpp doole suuf si. Suuf si mën na ko mën gu wér a wér a wér. Kon ñàkk ku ñu gunge rek moo tax ndox mi ne moo tee ñu jëriñoo suñu ndox, waaye am nañ ndox mu doy sëkk moo xam ne bu ñu amoon gunge.
Mu mel ni ginnaaw Njaayeen sax, ñi nekk Njaayeen am na waroon ñu waroon a jóge Mbàkke man fii liggéey si di wàcc di dem.
Loolu mën naa nekk. Fi ne nii, gis naa ne am na teen yu ñu fi bënn, ñoo xam ne ñi ko fi bënn dëkkuñ Mbàkke, dëkkuñ sax Mbàkke, waxuma la jógee Mbàkke, waaye dëkkuñ sax Mbàkke, dëkkuñ sax Touba. Boo génnee fii tuuti nga dox lu mat kilomètre, da nga gis ne foofu ñu ngi koy jariñoo. Waaye ñi koy jariñoo, nit ki bu fekkee ne suuf si mu nekk ci koppar la ko jotee wala ci pexe, mën naa am ay jarbaatam lay jëli, mën naa am ay doomam lay jëli, mën naa am ay nangam lay jëli pour jariñoo suuf soosu. Yooyu moomoon suuf si, li gënoon ci ñun mooy suñu suuf si ñu jëlal ko suñu bopp, di ko jariñool suñu bopp. Doomi Mbàkke yi jóge fii di dugg oto, di dugg gaal, di dugg saxaar, di dugg fu ne, di dem ay dëkk ki dëkk. Te am na si ñoo xam ne nii, man maa ngi dëkk fii, sama benn xarit, maa ngi ko nuyu, Thierno Fall, lu jëm lay jaay, ma ngi koy jëlee ji ba Mboro, ma ngi koy jëlee ji ba Jogo, ma ngi koy jëlee ji ba Daaru Salaam Mboro. Yooyu foofu ñu koy jëlee ji. Te digganteem ak fi mu ko mënoon jëlee ëpp 100 mètres, mën na ko fi amee. Kon sunu càgganteeg sunu ñi ñu war a jàppale lañ koy jàppee, ndax bu ñu jàppale woon loolu am fi. Te am nañ xel, am matukaay, am xam-xam bu ne bu wér ne fii moom ndox mi neex na, doy na. Ndax teen boo xam ne nii day duy ay camion par bis, ñu koy jaayee ci biir dëkk ba, kon xam na ne teen boobu am na ndox. Te camion yooyu 10 000 francs lañ leen ko jaayee, te mënoon nañ caa jariñoo lu ëpp 50 000.
Mais bu ngeen seetaanee ba borom xaalis yi dëkk ci yeneen région ñëw nangu suuf si, ay surga ngeen di doon te yéen a moom dëkk bi.
Ay surga la ñu doon. Moo tax nag ñu bëggoon ku mel ni yow, Yàlla dogal na yaa ngi liggéey ci xarala yi nga xam ne mën naa jotale suñuy wax fu ne, suñuy wax àgg fu ne. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo fi dëkk te jàpp ne mën nañ ci dara, ñu njëkk ci. Buñ ci mënul dara, ñi nga xam ne ni dëkkuñ fi te xam ne dëkk bee lee mën na faa nekk, muy état. État moom amut ñi ko ànd ak moom wala ko ànd ak moom wala amut ku dëkk fii ak ku dëkk fa, ñëpp la fi nekkal. Boo nekkee li Sëñ Abdoulaye doon wax naan ay Sénégalais lañ, ay murid lañ, ay murid saadix lañ, te ci réew mi lañ dëkk, loolu moo ñu dal. Loolu yëpp boole nañ ko ak dëkk ci réew mi. Kon benn ndimbal képp lañ soxla. Ndimbal na ci fekk loxol borom na, waaye suñu loxo mi ngi ci. Ndax teen yi nga gis nii, amu ci benn teen bu autorité Mbàkke bënn, amu ci benn teen bu état bënn. Teen boobu nga gis ci penc mi, ci bu mag bi nga demoon, sëñ Madoune Sëriñ Ndiaye moo ko bënn. Teen bi mu dendeel, sëñ Omar Ndogoy Ndiaye moo ko bënn. Ba ca toppaat, sëñ Omar moo ko bënn. Ci ay pexe yu ñu doon def ci teen bu mag bi, ñi fi root di jaay, weeru dee ñu joxe 100, ci lañ bënn ñetti teen. Teen bii nga gis ci penc mi, sama baay moo ko fi bënn. Amul benn teen bii ci jàkka ji, sama baay moo ko bënn 1987, 88. Amul benn teen bu fi autorité bënn, benn, benn. Kon ñun ñu ngi ci. La ca des na mooy luñ ñu waroon a gunge lu mu néew néew rek ñun ñu dem, ndax am nañ ay pexe yi, am nañ xam-xam bi, am nañ ndox mi, am nañ suuf si, moyen rek lañ amut, te buñ ko amoon dem.
Mais responsable local yi, parce que Mbacké am na maire, am na responsable politique. Boo demee Touba am na maire, am na responsable politique, ñooñu tamit waroon nañ leen a jàppale normalement.
Waaw, suñu responsable politique yi, seen adduna politique la. Suñu responsable politique yi, ñoom politique rek lañ xam, xamuñ liggéey. Waaw, duñ liggéey. Bu fekkoon dañuy liggéey, mosoo fee gis sax ku ñëw nawet jot nga dégg ñoo ñuy jëmbat ay garab ci àll bi, volontaire, ñuy volontaire da nga ciy gis, mooy ñu mel ne ñun ak ñeneen ak ñeneen. Garab goo fi gis mu jëmbate, ñoo ko jëmbat. Amul benn autorité, du maire de Touba, du maire de Mbacké, bu fi mas a ñëw teg tànkam ci luy développé dëkk bi, musta am. Ba ma xàmmee ak tey jii mosuma ko gis. Leen la ñuy coow mooy ay courant, ay ndox yu nga xam ne population bu ne di dund fa nga nekk, ñoom ñoo la ko yoreel, war la koo yót. Te buñ la koy yót, daanaka dañuy xaar ba élection jóge wala mu jëb wala mu nangam nangam. Yooyu taxu ñoo jóg, ndax ñun newuñ ci cadre politique. Li ñu nekk mooy cadre nu ñuy def ba jëriñoo suñu suuf ci ndox mu neex mi nga xam ne mi ngi fi nekk. Autorité yi war cee mën a jàpp, War cee mën a, ndax dégg nañ ay autorités yoo xam ne nii ñu ngi am ay tool, man xam naa si autorité, xam naa ko, comme la ko laajut. Am nañ ay tool yoo xam ne nii ñoo ngi fay def ay ndox mu neex, lu tee ñu def ko ci dëkk bi ñu dëkk. En tant que maire, yow boo jënd suuf doo ko jënd, boo jënd suuf di ko développé, doo ko jënd si biir suuf si nga dëkk.
Mel ni yéene wu sa askan liggéey.
Liggéey, waaw. Suuf su yaatu soo xam ne ñu ngi koy développé, xam nañ ne ko moom.
Am na ay milliardaires yu nekk fii tamit ak.
Am na ay milliardaires yu ne fii yoo xam ne nii ñoo ngi am ay suuf fu ne. Waaw, di ko xëccoo ji ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne sa suuf sa ñoom moomuñ ko, dañ koy xëccoo ji. Waaye suuf si nga xam ne ñoom bu ñu ñëwoon mën cee jot, ndax bu ñu fekkee ku mel ne ji mu am suuf te mënu koo développé, bu ñu ñëwee ànd ak moom ci suuf sa.
Ngeen société.
Ñu société, ñu liggéey. Bu ñu liggéey, may jaruñu, ngay jaruñu, su askanu Mbàkke di jaruñu. Askanu Mbàkke, diggante Mbàkke ak Touba, liñ ñu Yàlla dimbalee, xëy na Sëñ Tuubaa yi ñuy dundee rek moo ñu tee bekkoor ak tumuraanke, waaye kon ñëpp bekkoor ak tumuraanke, ndax amul benn matière bu dul commerce, te commerce ñëpp mënuñoo jaay, xanaa dana am ñu jënd. Ñëpp mënuñoo jaay. Léegi suuf si ne fi, ndox mi ne fi, te Yàlla dogal na fii ñuy wax Njaayeen fi la ëppee. Ndox mu neex moom fii ñuy wax Njaayeen fi la ëppee. Nga doog a dem noo gën a jëmee soow bi nag, muy Afee, Saate, Ngaabu, Dala, dëkk yëpp am nañ ndox mu neex. Waaye nag Mbàkke moom fii la gën a jege ci Njaayeen, te Njaayeen googu mooy dëkk bi njaayam ndox mi ñuy def nii fi mu njëkk a cosaanoo. Buñ doon lim, buñ ne benn, yaakaar naa danañ ne ñaar
Mais est-ce que actuellement nii dese ngeen fi lu mat suuf soo xam ne mën na ay tool yu dër yu yaatu yoo xam ne ay 3 hectares, 2 hectares, est-ce que am na fi?
Ay kilomètres am fi, boo génnee fii da nga fekk kilomètres yoo xam ne.
Ci Njaayeen la bokk.
Dara, waaw, ci Njaayeen la bokk.
Mais bu ngeen yeexee nit ñi ñëw jël ko ci seen loxo de.
Waaw, ndax ñu ngi ci, nit ñaa ngi ci, ndax fi ne nii am na borom tool yoo xam ne nii bayatuñ, toxu nañ ci dëkk taax yi, nit ñaa ngi ñëw ñu leen jaay seen tool yi ci njëg yu yomb. Te loolu buñ ci continuer dañu mujj duñ am suuf, ndax borom boo bayatul it war ngaa mën a garder sa suuf, te xam ne suuf dafa xew. Te suuf moom jamono jii dafa xew, ndax njariñ yi war a jóge suuf dem doomu aadama yi fi nit ñi daa bari, te fi ne la gën a xew. Ndax léegi ku ne xam ne bu njëkk teen bi da ngay ñëw di wëgg, léegi teen yi yëpp pompe lañ yor, ay benn benn nga ci gis. Léegi bu njëkk da nga daa ñëw yor say raakool di roose, léegi andil nañ la ay raakool yi kii yoo xam ne ni.
Kii goutte à goutte.
Goutte à goutte, da ngay lal rek muy setti ndànk-ndànk. Tool 3 hectare kenn nit mën na koo seere. Bu ñu nee ba àgg foofu, ku amati tool war ngaa xalaat ne war nga cee mën a jariñu. Waaye ñu ngi lancé daal di yëgal état, di yëgal autorité locale yi ne suuf si ñu yor te bëgguñ mu génn suñuy loxo te bëgg nañ koo jariñoo, képp ku ci jëndatu suuf wala ngay def dara ci suuf, boo ñëwee fii mën nga ko fee am te mën nga koo ànd ak sa waa dëkk. Moo gën nga jëndi suuf ci àll ba, wut ñeneen ci àll ba ñu dem di ko. Saa boo jegee bëgg a fal wala nga bëgg ku la wallu ci ña ngay jëm, am nañ la ngay wute faneen. Kon ñëw boo leen ko yéenee nga defal leen ko, mooy li gën a rafet.
Saint-Louis tey dégg naa ci information, ci xibaar, askan wa ñoo ngi naan duñu seetaan seen suuf ay gan ñëw di ko nangu, ne leen jàppale ñu jariñoo ko, téye seen suuf. Xam nga suuf ku ko jaay ko rek da ngaa ñàkk pexe, mais leen bu ngeen amoon pexe du ngeen fexe mu rëcc leen.
Duñ fexe mu rëcc ñu. Gis nga lu misaal, mais fii ñuy sotti ndox mi, ñaari ndox yëpp, muy ndox mi jóge Mbàkke di te ne si assainissement bi, te ñu wax ne ndoxam kese la, amul àndut ak force, ñu ngi koy sotti fii fi Njaayeen, defal ko benn bassin boo xam ne amul sax sécurité, gone yi mën nañ cee lab. Te ndox moomu wareesoon na ko mën a jariñoo ba noor bi, bu nawet bi wàccee rek am ñu ko mën a jël di ko jariñoo ci ay tool, di ko jëfandikoo ba bu ëllëgee ndox mi du lore ba noppi day jariñe. Ndoxam vidange yi biñ koy sotti fii, keroog bi ñu fi ñëwee, maa ngi siyaar sama nijaay Omar, di ko ñaanal Yàlla ak njëgal ak yërmande. Ñoo àndoon préfet bi ñuy wax fii, ñu ñoo ñu man mi Yàlla dogal na jëloon naa fa kàddu. Bi ñu ñëwee fii Njaayeen pour waxtaan, jëloon naa ci kàddu. Ko li ñu waxante woon ak ñun defuñ ci dara. Dañoo waxante woon ak ñun ne comme suuf si ci Njaayeen la bokk, léeg-léeg it dañuy ràññee, nit ñi duñu ràññee suuf su village bi ak borom tool bi. Su tool bi mu nekk, tool bi waa Njóobeen ñoo ko moom. Mais fii la bokk. Bi ñu demee, bi ñu waxtaan ak ñun, li ñu leen waxoon mooy, li ñu waxoon mooy am na produit buñ ci sotti ci kaw ba ndox mi boo ko buñ toon naan sax mën koo naan. Ndox mu sell lay nekk boo xam ne dañ ci mën di ngeen da ngeen ci mën di roose di ko jariñoo. Loolu la ñu waxoon ñun. Booba léegi mi nekk ci ay at, waxuma la roose, waxuma la, waaye kenn mënu faa dugg sax ba koy jariñoo. Bu nawetee ba xet gi wëlbatiku, ku mel ni Cheikh Diagne mi nga xam ne xaw na koo jege, daanaka ñoom duñ noyyi. Te loolu ñu ngi ciy waxtaan, te danañ ci jëli suñuy matukaay ba bu xeeñatee danañ fa taxaw, benn oto du dugg sotti fa ndox. Ndax ndox mi comme ñun mënoon nañ ko jariñoo, am nañ seen ak yaafus ak seen ak jàccaaral ba mënuñ koo jariñoo ñun, ñu wëlbatiku loraange dafa jóge di ñëwaat ci ñun. Loolu nag duñ ko
Kon daal yéen la ngeen waxante ne ñoom def ngeen ko, ñoom ñoo deful la ñu wax.
Ñoom def, waaw, jox nañ leen suuf, jox nañ leen suuf, jox leen barab bu yaatu, ñu def fa lañ fa war a def.
Ci lu nekkul ñi njaayante suuf yi ngay dégg, ndax kenn déggu ci benn njaayante, benn waxi suuf. Bañ ko defee ak ñoom la ñu waroon lépp, ñu def ko ak ñoom ba wàccoo ak ñoom, ñu jox ñu. Léegi sax lañ ci boole mooy miir bi leen di woon coow li ñu fi déggoon ba manifestation di fi am si suñ mbokki njóobeen yi. Miir bi nga xam ne nii moom lañ miiree woon li wër fi ñuy sotti ndox mi, dafa fees ba ñu bënn ko ñoom, muy tuuru si tool jàmbur yi. Loolu ñàkk worma gu metti la.
Loolu sàcc la.
Waaw, yow mu ba muy yàq tool jàmbur yi ba préfet jot na ci, ñoom ñëpp jot nañ ci. Ba ñu, waaw, moo ni woon coow lu metti. Yow ndox mi dafa dem ba buuse fi ñu ko doon def ñoom, bënn miir bi. Te bu fekkoon la ñu waxoon def nañ ko, du ko def. Du fees. Ndax su boobaa ñoom li leen wër lépp kër nekku fa. Kër newu fa. Ne nañ ko def suuf, bu fekkoon dañ koy filtré ba mu leer nañ, ba nga xam ne ni loraange jëpp dindi nañ ko. Ñu mën di ko jariñoo, di ko roose. Ñu ne ñëwaat bu matière bi dañ koy def lu mel ni xeetu engrais, dañ leen ko yombalal di ko jaay saako 1000 francs. Matière bi fañ ko teg, boo ko jëloon, bu ñu la ko joxoon, boo doon wut am martu 5 kilos di ko si dóor du toj. Liggéey bi moo melut na mu war a mel. Yooyu yëpp nekk ay gàllankoor yoo xam ne daal mi ngi ci dëkk bi, ndax xam nañ ne fii ñuy wax diggante commune bi ak Touba fii bëreetul dëkk bu am suuf. Fii rek Yàlla dogal na moo fi am suuf. Espace yi ñuy soxla yu si ëpp buñ dawee fii la ñu jëm si. Ñun nag jóge nañu.
Yéen ay taalibe ngeen, parce que bi ñu waxee station d'épuration boobu wala fi ñuy vidange yi, dëkk bu ñu jëm ñun leen déedéet doy na. Bi ñëwee Njaayeen wax leen ko, ngeen jàppale leen ci. Temps yi sax am na leen suuf su ngeen leen jox ñu def fi suuf station électrique, mooy solaire bële.
Waaw.
Léegi nag ñoom bu ñu bëggee ngeen jàppale leen, te yéen bu ngeen bëggee du leen jàppale, mais loolu da am na fu mu yem de xanaa.
Loolu dafa am fu muy yem. Gis nga auto vidange yi daa tuur fi seen vidange yi. Yàlla dogal na ñun ñi ñoo ko saafaraaloon suñu bopp ba tuuratuñ fi. Keroog bi ñu leen waxee dem ci préfet, dem ci police, gis ne saafara wut, ñu wut suñu benn ajjuma, wut suñu xeer, suñu yat, saafara ko mu saafara wu. Bu ëllëgee lii nga xam ne loraange la te jëm ci ñun, buñ ko waxee préfet, wax ko ñi ñu ko war a wax te saafara wut, suñu yat lañ koy saafara. Foo gisee population di saafaraat boppam, da fekk autorité am yàccaaral bàyyindiku, moo tax loolu di am. Ndax nit ki mënut a dem ne fajal ma, yaa ma war a fajal, kaay fajal ma. Fajaloo ko, mu toog di loru ak njabootam ak ay doomam, du ko def. Dañuy dem ñu fajal suñu bopp. Am nañ suuf daal, di leen ko jox. Bu ñu leen ko joxatee ba noppi, li warteef yi war suñu diggante ak ñoom, nañ ñu koy defal. Muy lii ji ñuy wax ne mooy koy garanti ba duñ ci am loraange, ñu di ko def. Fii ne fii war nga ci dem, fi ñu sotti ndoxam muy jóge Mbàkke. Benn xeetu barrière bu sew lañ ko wërale woon, li si ëpp sax sàcc yi dagg nañ ko, weñ yi dem jaay ko ferrailleur. Léegi ndox mi gone mën na faa dugg directement.
Loolu ñu rey nit sax tàmbal ko ca.
Waaw, waaw, amul benn gaar, benn amul sax mur. Amul mur, amul dara. Te lu toll ndoxam Mbàkke gépp fu muy tuuru, war naa mën a am lu protéger ña fa dëkk. Auto vidange yi fi ñu sotti, ñenn ñi, ñenn auto vidange yi bañ a fay li ñu war a fay ci fi ñu sotti vidange yi, tax na léeg-léeg dañuy sàcc dem di ko tool tuur suñu tool yi. Te loolu gis nañ ne waa ONAS ñoo ñu si dimbaliwut. Ndax fii ñu sotti ndox mi waroon naa am ab surveillant boo xam ne nii mooy contrôler li wër fi ñuy sotti ñoom, ba oto bu fi nar a sottee ñu mën laa jàpp, mën laa teg ay alamaan, ba boo liggéey boo ñëwee tuur ko fi nga ko war a tuur. Mu nekk ay xeet loraange yoo xam ne daal suñu Mor bëggoon nañ ñoom te ñu wax si. Ginnaaw bi ñu sàkkoo li ñu war a jàppale ci suuf si bañ mën koo jariñoo, ba mën a am naataange, mën a jóge ci bekkoor, suñu xale yi, suñu mag ñi jóge fii di dem fu ne di fa liggéeyi, ñu mën ko am suuf suñ ko mën a def, ñu def ko fi. Sunu mag ñi nga xam ne ni ñu ngi ci teen yi di wut ndox dem di ko jaay, te ndox mu jaay xaj ci, roose xaj ci, jëmbat ay garab xaj ci, lu yëpp xaj ci. Te ñu gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci dëkk bi, wuti feneen suuf di ko fa defi. Xaw ma dañuy nëbbutu seen askan, xaw ma lu ñu def, te buñ ko nëbb fii ba Koulikoro boo fa sampee bënne teen def fa tool, ñoo xam ne diwoo ko moom. Ndax fi ne tool yi ne fii yëpp amu ci benn tool bu ñu xamul borom, te kenn ku fi borom dëkk newu fi.
Waaw. Mais fële kii centrale solaire bi nekk ci suufu Njaayeen la.
Centrale solaire bi.
Laal na tuuti Njaayeen de.
Dafa laal si Njaayeen. Lépp Njaayeen la sax, Kayal gi. Ndax fan yi gis naa ñu ngi ci woon ak kii, man fekk naa ndaje yi. Ma ndaje mujj mi nga xam ne sous-préfet ñëwoon na fi pour natt, ndax Touba da ko war a natt, da ko war a jàll. Bañ dem fa, man mii ca laa bokkoon ak suñu Mamadou Diatra ñoom. Biñ ñëwee, hélas ba ñëw fa ne suuf si dafa bokk ci Kayal. Te suuf si gis nañu si titre foncier Sëñ Saliou bi, Sëñ Saliou bi Abdoulaye Wade mayoon Sëñ Saliou ci la bokk. Titre foncier bi mi ngi ci ginnaaw fi ñuy wax Bangaaj.
Fa la yem.
Fa la yem. Léegi bi ñu ñëwee fekk woo Sëñ Muntaxa, Sëñ Koso muy doom ju mag, yàlla na ko Yàlla may xéewal ko gudd fan. Man woowoon na ma këram, ma dem fa, bokk naa ci waxtaan wa pour ñuy waxtaan ak borom tool yi. Biñ tàmbalee keroog bi ñu ñëwee pour xam tool bu ci nekk, ndax natt bi Ni ma gis ne ni ñu ko fas yéene nattee, dana bokk ci natt yi mës a gën a jaar yoon. Tool bu ñu dem, dañuy xayma ñaata hectare la, xam ñaata pàkk fa war a génn, xam ñaata pàkk lañ ci war a jox borom tool bi. Boo ko defee coow du am.
Coow du am, waaw.
Waaw, nun la Sëñ Muntaxa waxee ne nun la bëggee.
Noonu la bëggee, waaw.
Biñ tàmbalee hélas ba ñëw fi ànd ak sous-préfet de, dafa ñëw moom kenn ne fii ci Kayel la bokk, nañ arrêté. Gars yi ne ko ñun duñu arrêté ndax ndigal lañ am. Ñu si tuuti préfet ak sous-préfet bu Kayel ñëw ànd ak auto gendarmerie. Biñ ñëwee ñu ne suuf si fii ci Kayel la bokk. Ñu ne ñun ndigal moo ñu fi indi, ci ndigal lañ nekk. Ñoom it wax dëgg Yàlla am ñu wane ak taalibe gu mat sëkk, nañu wane ne ñoom Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, yaakaar kuñ Sëñ Tuubaa, maanaam autorité yi, maanaam seen liggéey moo leen ko may rek. Waaye bu Sëñ Muntaxaa soxla woon leen lu ëpp lu ñu jox ko ko. Waaye nag nañ ko teg ci fi ñu ko war a teg rek. Ñu Sëñ Koso, gars yi dossier bi mi ngi ci moom, wax nañ ne ñu ngi woon doon waxtaan ak góor, arrêté gun ndeegun nañ ko ba lépp leer, muy suuf suuf nga wax noonu. Waaye xam nañ ne foofu moom musta bokk ci Kayel, ndax mënoo ne fii mu la ko doon planal, maanaam fi Kayel tàmbalee jëm ci centrale bi, diggante Kayel ak foofu bëri na ay villages yoo xam ne ci Touba lañ bokk. Kon Kayel mënut a wadd loolu yëpp ne cëpp fii di moom fii te moomu diggante foofu ak Kayel.
Mais jar naa lijjanti ba mu leer na.
Lee mu leer incha Allah, ndax boo demee Cissé, Cissé ci suñ gannaaw ak 8 kilomètres.
Ci Touba la bokk.
Touba la bokk. Nga dem dëkk bu ñuy wax Mbàpp, village la, ci Touba la bokk. Nga dem dëkk bu ñuy wax Bangaaj, ci Touba la bokk. Nga dem dëkk bu ñuy wax Miril, Miril dafa nekk ñaari pàcc. Benn bokk ci Touba, benn bokk ci Kayal. Ci Touba la bokk. Kàmb yañ fay gas, commune bu Touba moo ko doon jëriñoo. Kon buñ ne ci Kayel la bokk, dañu jàpp ne ay wax la yoo xam ne mën naa am ci seeni kayit mu ne ca, waaye suuf si suufas Njaayeen la, naka jekk ci Njaayeen la bokk. Ñi ko doon bay fii lañ bokk, lépp fi la bokk. Donte jox nañ leen ci yañ leen ci waroon jox ci xaalis, waaye suuf si moom jàpp nañ ne du génn Touba.
Jërëjëf sëñ Djily, ginnaaw mbayum dër, mel na ni li ñuy wax aviculture ci nasaraan, muy yar ganaar, climat bi fii nangu na ko, ndax gis naa fi ay poulailler yuy dox, def naa ne.
Waaw, climat bi nangu na, climat bi nangu na ko bu baax a baax a baax. Kër yi ñu wër ñu si bëri, kër yu bëri boo fi duggoon da nga fekk ñu yari ganaar. Man Yàlla dogal na sama fii bu ñu duggoon maa ngi fi ay ganaar ak ay xëti di leen yar. Ñu ngi leen yar fii bu baax a baax, lu fi nangoo nangu la. Waaye boo lu li ñu dal ci tool yi daanaka dal nañu ci. Ndax daanaka bu fekkee borom kër boo xam ne da ngay lijjanti aw 5000, 6 yoo teg ci bitig bi pour dépenser ko la, boo xëyee 3000 boo joxee, nga war a liggéey ab poulailler boo xam ne dana jege 1 million, 2 millions, ba tey moyens yi day daal dikkat. Tax na ñàkk moyen googu tax na ñu bëri seen suuf ñu jaay ko ñooñ ñu di ko exploiter te ñoom duñ ko jariñoo. Te loolu it ñàkk am ndimbal ci la bokk. Ndax li ñuy wax financement DER bi, bi mu amee, man bokk na ci njaayeen gi, bind naa si ñu baree baree bare.
Mais gis ngeen ci dara?
Kenn génnut, kenn nit génnu ci. Bind naa si ñu bari.
Te bu ngeen ko amoon mën ko dugal ci affaire yooyu.
Waaw, buñ ko amoon rek dañuy finance suñu bopp. Buñ ko amoon, bu financement bu génnoon dañuy finance suñu bopp, ndax am nañ suuf si. Tabax dong la ñuy wut, dem wuti ay cuuj. Ndox a ngi fi, mën nañ ko. Ndax teen yi nga gis ñi, pàkk yi nga gis ñu am teen yëpp pompe la. Teen bi mën naa yor ginaar yi, yor roose bi ba noppi di borom saret di ci am ndox dem di ko jaay.
Te aussi ñaari activités yooyu dañoo mën a ànd, parce que neefere ganaar dégg naa day tosal suuf.
Dañoo mën a ànd, ñoo ñett yu ma la wax yëpp dañoo mën a ànd. Boo amee sa tool roose, sa tool am teen, teen bi man ginaar yi ndox mi ñu soxla mën na fee jóge, fumier bi ñu soxla mën na fee jóge, ndox mi ngay soxla mën na fee jóge, ba noppi ndox moomu mën nga see sukkandiku di ci ameewaat looy xonteewaat ganaar yi. Li ñuy jaay yi di ñëwaat nga si xontaat ganaar yi. Waaw, loolu yëpp xam nañ ko, am nañ xam-xam bi, am nañ yéene ji, am nañ pas-pas bi, ndax ñu ngi ciy góorgóorlu toujours di ci jiim, di ci jiimantu, ndax am nañ ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi jiimantu, dañ cee néew doole pour, waaw, pour dem. Te néew doole googu it gis nañ ne autorités yi ci lañ bokk.
Dañ leen a seetaan moom.
Dañoo seetaan.
Parce que fii am na ay boromi alal, am na ñoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla, bu fekkee askanu Mbàkke suqali ko moo leen ñor, war nañ cee mën a jàpp.
Waaw, loolu moom dafa mel ni Mbàkke am na cat loolu, ndax Mbàkke bokk na ci dëkk yi nga xam ne nii pour nga gis fi lu am solo luñ ne doomu Mbàkke ko fi def, bëriwut.
Te mu doon njëriñ waa
Te mu doon njëriñ waa Mbàkke. Ndax man gis naa ay Tëngéej côté Rufisque, ay station yu mag yu ñu ma doomu Mbàkke ko moom. Te gis naa ay barab yooyu boo génnee fi dañ naan doomu Mbàkke ko moom.
Ay tool.
Ay tool. Te ba léegi doomu Mbàkke yooyu suuf sos Mbàkke ngi ci soo xam ne ni kenn nekku ci. Bu dee nëbbatu lañ jublu jëru ko, fuñ ko mën def dañ koy xam. Ndax kooku xam naa turam, xam naa léppam, xam naa këram. Te nee moom station moderne yu mag yuñ tabax fii ci bitti yoo xam ne ñi ko moom Mbàkke lañ dëkk. Te seen dëkk amu fi. Kon li gënoon mooy bala ngay laax jaay da ngay laax lekk. Te gis nga maa ngi am na benn.
Kon yow bu ma la déggee, Mbàkke bu tardé, doomi Mbàkke ñoo ko tardé.
Waaw, am na benn milliardaire boo xam ni Yàlla ko Yàlla yërëm. Bi ma déggee ñu ne faatu na, biñ koy suul fii, Musuma xam ne Mbàkke la dëkk.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Am na ñoo xam ne
Société yu mag yi gën a mag ci Sénégal mu tabax ko. Amul benn doomu Mbàkke bu fay xëy. Mu ne doomu Mbàkke diw moo fay xëy.
Wala mu créé beneen société fii Mbàkke.
Déet, man dañ fay xëy. Bu fekkee ne li muy liggéey Dakar la baaxee. Mais na quota bi nañ bind quota indi ko Mbàkke. Waa Mbàkke am quota foofa. Waa Mbàkke ñu ngi am quota université Bambey, di ko am université Dakar, di ko am fu ne. Nañu def bay seere loola ci wàllum njàng ak ci wàllum ndimbal ak ci wàllum nangam nangam, ba ñuy liggéeyee ci biir COUD ak fu nekk ay nit dem di fexe ba yóbbu fa Mbàkke ñuy liggéey. Mais waa doomu Mbàkke bi nga xam ne yor na société boo xam ne multimilliard la, mu fexe ba doomu Mbàkke yi, comme moom politique gut, war naa mën a jël ku ko neex. Diplôme yi Mbàkke, borom diplôme a ngi fi. Bu ñu xëyee lu ñu def, dañuy lijjanti rek. Borom yi doole fi yoo xam ne nii am nañ ñi liggéey moom ñett ñee ko yor: borom xel, borom wërsëg, borom doole. Bu la Yàlla mayee wërsëg, da nga soxla borom xel, da nga soxla borom doole, ndax yenub saako borom doole koy def. Gas borom doole koy def, mbay borom doole koy def. Léegi borom xel mooy tracé li tax loola dem. Borom wërsëg mooy tax mooy taxawal loola.
Te loolu yëpp am na Mbàkke.
Te loolu yëpp am na Mbàkke Tuubaa. Waaye gis nañ ne léeg-léeg nga dégg ñu ne, te loolu lu jar a moytu la Sëñ Mor. Di dund ba faatu ñu yenu la jëmee la Mbàkke. Te romboo fa lenn loo def. Romboo fa jumaa joo xadd, romboo fa hôpital boo tabax, romboo fa poste santé, romboo fa daara alxuraan joo dimbale, romboo fa dara, ñu suul la ci dëkk booba. Waa dëkk boobu dañ lay rombi jàll, donc kenn du la xalaat ba la ñaanal.
Gàcce la de.
Gàcce la. Te ñoom ñu ñëpp ku ci dund ngay xalaat fooy nekk rek, waaye ku ci dee Daaru Salaam wala Tuubaa.
Daaru Salaam wala Tuubaa kay.
Waaw, wala Mbàkke fii si Sëñ Mor Jaara. Te bàyyi wuñ ko xel nag, ndax li ma lay wax yow xam nga ko, ndax muy ñuy tuddi tur, waaye ay milliardaires yu bari ñenn ñaa ngi dund ba tey. Ñi xas faatu taxuñ ñuy wax. Ñooñu moom rëcc jeex na. Ñiy dund te faatooguñ ñoo war a xalaat ne bisa ngi ñëw. Bisa ngi ñëw boo xam ne nii buñ faatoo dañ leen yenu jëmale Mbàkke wala Daaru Salaam wala Tuubaa. Est-ce que danañ romb daara alxuraan joo xam ne nii daañu ah diw kat daara ji lii ak lii ma boo saa bu ñu xëyee di ko defal nangam nangam? Déedéet. Doo romb it borom kër boo xam ne ma xadd këram di jox jabaram dépasse, mu leer na la ci mu ko liggéey, yaa tax mu am loola, loolu doo amul. Te li gën a bon ci àddina mooy di dund am lépp loo war a am te dëkk ba nga dëkk amoo fa dara.
Defoo fa dara.
Defoo fa dara.
Loo xam ne seede la ëllëg.
Seede la ëllëg, waaw.
Ginnaaw loolu, mbayum dër ak li nga xam ne mooy wàllu ganaar yi, am na ay usines ndox yu ñu fi tabax yoo xam ni actuellement man gis naa ñuy def sachet ndox yi.
Ah, loolu waaw.
Loolu tamit investissement la, te aussi am na xaalis ndax sachet ndox yi dox na trop.
Waaw, investissement la, gis naa ne bëri na fi usines yoo xam ne ni ñu ngi fii di def sachet ndox yi. Tax ku ne xam na ne dëkk bi moom, ñoom ñi nga xam ne ñoo moom sachet ndox yi, dégg naa si ñuy wax ne période màggal képp daanaka li ñu war a am ci at mi daanaka dañ ko ci liggéey. Kon ñooñu bu ñu leen jàppaleen ba mu sax fi, bu ëllëgee ay camion duñ jóge Dakar wala ñuy jóge Ndar di sëf am ndox di ko fi indi.
Ndoxu tubaab bi.
Ndox, waaw, Ndox yi nga dégg ñu naan ay sociétés yoo xam ne du ma tudd seen tur comme dañoo nekk ci média.
ay sociétés yoo xam ne xamuloo fu ñuy. Waaw, waaw.
Waaye ndox ya ñu am di ko indi ci dëkk bi di ko jaay si, ndox mi nekk fii ak gën a neex. Te du jar ngay filtré, du jar ngay da ngay traité rek xanaa pour bu fekkee traité.
En dehors de ça sax barke bi ci nekk njaan.
Barke bi, waaw, ndax jamono yi ñuy wax jamonoy choléra, ndoxam Njaayeen mi jël nañ ko yóbbu ko ba France seen laboratoire yu gisuñ ci benn jàngoro.
Sëñ Tuubaa rek.
Sëñ, waaw, Sëñ Tuubaa. Xam nga sëñ bi, damay fàttaliku benn bis boobu maag Sëñ Bass Abdou Khadre ñu ànd jëm kër Sëñ Moussa Saliou. Boobu barabu Sëñ Tuubaa bi am feebaru corona la woon, am ku koy pompe. Bi ñuy wax ba bari mi ngi ci oto bi, daan ne diw de li mu wax diw waru ko woon wax, li muy tudd turam. Sëñ Bass ne ko ah kay, ndax barabu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne fi lañ soxla woo rawekaay, buñ ne ba di yaakaar ne des na fi loroo, wax ko jot na. Te lu muy dëgg gi wér. Fii moom loraange tukkee na fi te dootu fi ñëw bu soob Yàlla.
Mais man gis naa kilifa koo xam ne da doon jaay buzz ak naan sañ-sañ ci yoonu murit, mas na fay dugg pompe barabu Sëñ.
Kookaa ma tax di wax, dama Waaw, kookaa ma tax di wax.
Mais kooka jigu ko. Gisee ak mujjam.
Kookaa ma tax di wax. Ba mu ko defee.
Image yi la bëggoon rek ñu wane ko mu ne am naa.
Dégg li ma la wax, dama ne man maa ngi ci oto Sëñ Bass Abdou Khadre, man ak moom, xam nga tere laay wax.
Waaw, waaw.
Man ak bari.
Waaw, man fekk na ma fa tamit, gis naa ko.
Bari.
Mën naa ci seede.
Bari mi ngi ci oto bi, maa ngi ci oto bi, Sëñ Bass Abdou Khadre, ñu jëm kër Sëñ Moussa Saliou. Bari daan ne Sëñ Modou Kara li mu wax diw waru ko woon a wax. Ndax Sëñ Modou Kara dana diw de bu ma ko fekkoon ci barab ba danaa uy. Mun waru ko woon a wax. Sëñ Bass ne ko ah kay, barabu Sëñ Tuubaa bii dañ fay yaakaar saafara, waaye loolu amu fi. Sëñ Modou Kara moom moo nekk ci dëgg. Bari médecin moomu fàtte ma ko, maa ngi ci oto bi, man maa ngi ci oto bi, ñun ñett ñoo ko bokk oto bi. Corona bu ñu doon wax, kii corona, musuma dégg doomi Njaayeen jum dal. Te ñun duñ naan lu ndoxum Njaayeen, ndax duñ naan ndox mi, duñ ko naan, sangu dong lañ def, ndoxum robinet bi. Kenn du ci naan, kenn du ko naan, duñ ko fóotee sax fii daanaka.
Ñi si amul pexe rek ñoo koy sangoo ko defee yenn yi. Am na ñoo xam ne sax dañ naan boo yoree yére yu baax yu weex yi fii duñ ko fóotee ndoxum Mbàkke mi, kenn du ko fóotee.
Ndox robinet yi.
Ndoxum robinet mi ñu bari fii duñ ko fóotee. Ci teen, ndoxum teen. Waaw, ndoxum teen bi boo dugal rek moom muy xëpp, nga daal di fóot, day yomb, day daal di set.
Te du ñoral kii.
Te du yàq yére.
Boo gisee tabax yi bari mëntu ñoo yàgg, ndox mu xorom mi la.
Ndox mu xorom mi la. Moo tax nag ñi ne si xeex bi, combat bi, ñun ñëpp ñu ngi ci ànd, fas yéene di wax état ne ko na ci góorgóorlu, dugal ci loxoom, ñu mën ci bay, di ci mën di root, di ci mën di jariñoo, di ko mën di jëfandikoo, ay doomam duñ loru.
Dinaa mën a déggee forage bi Samba Yàlla bëttoon fii, bu ñu sañoon ñu dekkil ko, ndax attan na Njaayeen, attan tamit Mbàkke. Ndox mi doon na doy tamit mën a dugg ci biir gox goxaan yi, ñu def fi ay tooli dër, ay poulailler ak i nangam. Mais forage boobu, comme bët booba def nañ ko pàkk, nañ seet feneen foo xam ni ndox nga fa, ñu bëtt fa bëtt forage, defal ko château d'eau bu mag. Ndax damaa jaaxle, li ngay wutee ndox mu naqari jëm sow, fii ndox mu neex la, lu tax ngay bëttee fële forage, wàcc fii ndox mu neex nekk? Man loolu damaa jaaxal ci wax dëgg Yàlla.
Ñaar moo am fii suñu dëkk bi. Muy li ñuy def, ñu si ëpp politique lañ koy defee. Duñ xool ne lii lañ war a def ñu def ko. Ñenn ñi li ñuy def par parloo lañ koy defee. Ñaar yooyu nag day tardel ab dëkk. Man tey bu fekkee ne politique dafa jot, may politique, damay dem politique. Bu fekkee nag liggéeyal sa koñ, liggéeyal sa gox, ànd ak nangam dafa jot, da ngay dem nga dem defi loola. Waaye nag mënoo ne foo toll rek, looy def lu ne rek calcul politique ngay def. Boo waree bënn forage sax, calcul politique ngay def ba foo amee militant, boo ko mënoon bënn fa nga koy bënnee. Du noonu, ndax tuyau yi ñoo dem fépp. Foo ko mën di bënnee, tuyau yaa dem rek. Maanaam Mbàkke gii ndox mu neex xam nañ fi mu am. Xam nga bënn nañ ab forage bu yàggut fii ci côté yoonu Sam Thialé bi.
Waaw, waaw.
Ba forage bënn na. Forage boobu bi ñu koy bënn, bu fekkoon ne gëstu nañ, xam nañ ne fii mooy ëpp ndox mu neex. Fii moo ëpp ndox mu neex.
Te fii du jeex ndax ñaan.
Fii du jeex, ñaanu Sëriñ Tuubaa gi fi nekk tax. Teen bii rootatuñ ci bu mag bi. Ndax ay yàqu-yàqu ci biir. Ñu ngi ci nag, ndax mbiram sëñ bi moom kenn ku bàyyi muy yàqu. Ñu ngi ci, te jàpp nañ ne balaa yàgg it day na ko defaraat. Ndax teen bi du bokk ci teen yi jeex ndox. Te teen bi, man xam naa doomi Sëriñ Tuubaa yoo xam ne nii dañ fi yónnee ndox doon ci naan.
Di ci barkeel.
Di ci barkeelu. Xam naa it doomi Sëriñ Abdou Khadre yoo xam ne nii ba bu yàggut ñu ngi ci waxtaan, daal fi yónnee ndox di ci barkeelu ngir
Kon daal bu ngeen sañoon am murit bu Yàlla dénk am comme ñëw jàpp leen ngeen yeesalaat teen bi ngir barkeelu ci ndigal la.
Waaw, loolu moom soxla nañ ko lool, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon Sëriñ Modou Sëriñ ne ko njëriñal mu Sëriñ Mor Jaara Njaay ma yóbbu woon, ma jëli woon ñaan ga. Njëriñal àdduna ak loolu àlaxira. Bu ngeen demee na ngeen jël suuf si, bi ñuy gas teen, wax nañ ne dañoo gas ñaari bant, galañ ci benn, comme teen bënnagul, suuf si dañ koo tiimaloon fi ñu gas. Di gas ba keroog nañ jotee ndox mi di sotti suuf si. Suuf soosu, ndax Modou Soli mii borom dëkk bi, ci histoire li ngay dégg ne li ko Soxna Jaara defal, ma déggatuma ko fenn. Joxoon na ko am koppate mu weex, ne ko bala nga fay jóge sa bopp bi dana mel nii. Sama maam moo ko jur, ki jur sama baay moo jur Modou Soli ko jur. Daana wax naan baayam daana toog mu yàgg mu ne jox ma sama mbaxana ma ak seetu ba. Bu ko andee xool seetu bi ni mbaxana weexee ak bejjaaw bi, daan la ma soxna si waxoon daal ci na.
Moom Soxna Jaara.
Moom Soxna Jaara ko joxoon, waaw. Bi mu nelawee Yàlla dogal ñu suuraale ko. Teen bi it Modou Soli mi doom mi, Modou Soli mu sëñ Soxna Jaara waxoon loolu, doom moo ko bënn. Modou Soli mu Sëñ Mor Jaara musta séddale reer te teewut. Sëñ Mor Jaara musta def am ndaje te teewut. Am na génn guy gu nekk ci diggante fii jëm boo jëmee Croix-Rouge. Guy daje lañ ko daa wax. Guy googu Sëñ Mor Jaara bu jógee këram, Modou Soli jógee këram, foofu lañ daa dajee. Buñ gungantee Sëñ Mor Jaara, li muy doon doon kilifa, bu ko Sëñ Modou, bu masaan a ñëw si Sëñ Modou Soli da koy gunge ba àgg Mbàkke. Moom it dana gunge waat Sëñ Modou Soli daanaka ba agsi foofu, daanaka danañ yendu si gungante bi. Buñ daa dajee, day laaj bu Modou agsee ñu tàmbali, bu agsi wut kenn du tàmbali.
Kóllëre gi daal dañ koy
Kóllëre gi, waaw, waaw. Bi mu demee ci sëriñ mag bi, bi ñu waxtaanee Sëñ Modou Soli, wax nañ ne keroog bi ñu teewee ci kanam Sëriñ Tuubaa, Sëñ Modou Soli toog, bi Sëñ Mor Jaara waxee sëñ bi li muy wax ak moom ba noppi, sëñ mag bi dana nañ jël Sëñ Mor Jaara dalal ko. Bi ñu jógee dem di ko dalal, dana Modou Soli yow toogal. Modou Soli toog. Mu ne ndegam yow yaa bokkoon ak moom fa ngeen dëkk, nga xam li mu doon jëfandikoo ci wàllum xéewal, waxtu añ, waxtu ndékki, waxtu añ, waxtu reer. Sëñ bi ne ko waxal ni mu ko daa jëfandikoo, ñu di ko defee noonu ba kër mu fi jógee. Waaw.
Alhamdulilah.
Wax nañ ne keroog it wax na ko ne ko buñ ne la kuy sëriñ, looy wax? Mu ne ko Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko buñ ne la kuy sëriñam looy wax? Mu ne tekk, mu ne ko neel Muhammad Rasulullah. Ne ko xanaa loolu da jege na lool. Kon dëkk bi kilifa ko moom, maga ko moom, ku suñ borom baaxee moo ko moom. Waaw.
Loolu moo tax li fi am di fi am ba léegi.
Mais mu mel ni tamit wàllu yoon, dëkk bi tumuraanke na ko, ndax gis nañu ni yoon yi naqari na, te fii ak tali route nationale bi soriwut digganteem ak yoonu Kayel bi soriwut. Foofu tamit bu ngeen sax ñu goudronné ko, yàgg nag, dëkk bi cosaan la de.
Dëkk bi cosaan la, dëkk boo xam ne nii boo ko tuddee tudd ku tedd ki, boo ko tuddee tudd Sëñ Moor Jaara, taawu Sëriñ Tuubaa nekk fa. Sëñ Yeddaali mii mi ngi nii matut.
Barabu Sëñ Yeddaali.
Barabu Sëñ Yeddaali mi ngi nii.
Gis naa barab bi.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Barabu Sëñ Yeddaali, Sëñ Yeddaali bi suñ mag bi newee ci liggéey bi, te mu nekkoon ak Sëñ Moor Jaara, bi mu nelawee fi lañ ko denc foofu. Mu nekk koo xam ne biñ ko fi dencee foofu mu nekk noonu, li ko waroon sax, ñi nekkoon ay tuut tànk fi lañ leen daa denc. Maa ngi ci wax lu Sëñ Mbay Njaay mi nga xam ne nii Baay Mbay, Yàlla ko Yàlla doo yërmande, bi ñu defar barab bi moom moo ko doon wattu. Wax na ne mas na fa tëdd guddi, gént lu doy waar, si gént gis sëñ bi jaaran mu génn doxantu nii duggaat ci biir.
Ku tedd ki.
Waaw, Sëñ Yeddaali si boppam mi ñu fa tëral. Waaw, nga xam ne dëkkab cosaan la boo xam ne barke kese la moo fi nekk. Nekkaat ci diggante bi nga dox tuuti dañu fekk Sëñ Mor Jaara ak Sëñ Bousso bi. Mbeddam 50 mètres bi jóge fi ñu daa wax Touba Wal, mooy station boobu. Mi ngi ñu wër nii, wër ndomb war a dem. Gis nañ ne it central bi laal na ci. Loolu mu dégg naa ci lox léegi mu ñëw Abdou Lahad Ka, mu xam ne mbeddam 50 mètres moom lu ko mën di laal, loolu la ko laal day jóg, waaye day jàll. Démb it nit ñëw na fii ne ma mbedd ma gis na ne ñu ngi fay natt ay pàkk.
Centrale bi ñu defar nii laal na ci mbeddum.
Laal na ci mbeddum 50 mètres.
Te loolu ab corniche bu war a jaar.
Ab corniche bu war a jàll, waaw. Loolu bu fekkee waa centrale bi xamuñ ko it, bee ba ñu xam ne loolu moom jëruñu si zone, ndax dana jóg, ndax tôt ou tard day jóg, waaw. Ndax mu ngi war a jóg, yaakaar naa crochet ji ak Daaru Salaam fii Dora, fi sëñ mag bi daa jaar bi dem Touba.
Noonu la ñu wax de.
Loolu la ñu wax.
Waaw.
Te jàpp naa ne loolu moom dara mënu koo baare. Comme dara mënu koo baare nag, la fa nekk kës néew, jàpp naa day daj. Buñ ci bëggee doole leneen nag, démb nit ñëw na fi ne ma gis na ne mbedd ma ñu ngi fay dagg ay pàkk.
Mbeddum 30 bi.
Mbeddum 50 mètres mi ci ginnaaw Sëñ Yeddaali.
Waaw.
Dama ne ko bu ma xëyee danaa fa dem, far ma xëy demoon kër Sëñ Bass Abdou Khadre. Ñu ngi sàkku ndimbal daal ci mbedd yu mag yi ne ci dëkk bi. Te ñu gis ne ay gàllankoor ci war a am, te ñooñu di def it la ñuy def mën naa ñàkk xam la, ndax loo ko baare baare bu ëllëgee da nga jóg.
Mais teel ko wax tamit.
Waaw, moo tax ñu di ko Waaw, danañ ko wax, ndax biñ koy wax sama ngi toog.
Di Sëñ Bass Abdou Khadre.
Keroog biñ koy wax mu ngi toog, man ak moom maa ngi fa toog fekke, maa fi tama ca fekke ak Abdou Lahad Ka ak Daanu, Sëñ Daanu Njaay mii di borom chef de village bi, Yàlla na fa yàgg te wér. Ñun ñoo fa bokkoon nekk, biñ koy wax ñoo nga toog. Ndax centrale bi keroog biñ ko def, Abdou Lahad Ka jokkoon na fekk man ba am yu ma ci doxaloon ba ma doxal ko ko.
Mais biñ koy natt dañoo laal ci 50 bi.
Dañoo laal 50 bi, ndax ñoom dañoo ne ci Kayel la bokk, dañ ko natt ci turu Kayel. Kon plan woowu Kayel bi du gis mbedd moom, ndax Kayel ak si wut fii moom xaju bi ak si fii Kayel xaju bi ak si fii. Dëkk yu yëpp ñu ngi ci diggante Kayel, maam bolok ji rek mi ngi ci diggante Kayel ak Njaayeen. Muril laa mi ngi ci diggante Kayel ak Njaayeen. Te bokk ci Touba, te bokk ci Touba. Cissé kee fa la dëkk. Fii dafay tox si bu yàggu Cheikh Diagne, mais mi ngi ci diggante Kayel ak Touba. Bangaaj mi ngi ci diggante Kayel ak Touba. Mbàpp mi ngi ci diggante Kayel ak, te yëpp ay village yoo xam ne ci Touba lañ aju.
Mais yow jàppoon ni fi ñu toll tamit, xëccoog Touba gàttum xel la. Touba saa su soxlaa ko soxla ñàkk de.
Touba de, comme soxla si commune sax jot ci.
Waaw, dëgg.
Ndax liggéey Sëriñ Touba la. Sëriñ Touba moom Sénégal, xanaa kay kenn ku si dasee may tuuti rek nga nekk ci la nga nekk, waxtu ku soxlaa da koy jël. Mas naa dégg bu yàgg benn doomu Sëñ Abdou Lahad ñu baax daat boobu maa ngi ci daara ji, am ku ne ko Touba de damaa dégg ñu naan dana dem ba Jolof. Doomu Sëñ Abdou Lahad juñ ne ko waaw, ndax sëñ bi wax na ne danañ dem jamono jamono joo xam ne fépp day mel ni daay, Touba rek mooy naat. Suba ñëpp Touba lañ jëm ci Jolof, ci wanag Touba lay bokk su boobaa. Waaw, te loolu yàggatut. Da gis nañ ne àdduna fu ne ngi boy, waaye Touba mosoo dégg ak boyam.
Jàmm rek.
Gis nga saa bu nit ñi nekkee si mbuum ak jaam, Touba leen ciy génne. Touba moom mos ñu ni Sëriñ Touba daggee woon buum yi ba kenn natu ko woon.
Sëñ Jili, mu mel ni mënoo wax développement sans ay yoon yu baax. Fii nag ni si waroon naa fekk mu am tali bu ñuul au moins bu duggee Njaayeen jaar Kayel, wala duggee Njaayeen dagg route nationale Njaayeen bi. Tali yoon yu baax tumuraanke ngeen ko tamit.
Waaw, yoon yu baax yi tumuraanke nañ ko. Yi ko waral nag mooy yi ma doon wax léegi rek, mooy autorité yoo xam ni xamuñ seen warugar, xamuñ seen wàccuwaay. Ndax munoo dëkk ci dëkk, dëkk li ko wër, te nga xam ne saa bu nit ñi xëyee, Njaayeen bu doon toon dara du dara it, dëkk boo xam ne saa boo xëyee gis lu mat 100 saret dafa génne yor bidon yi ndox, waroon nañ leen defal fu ñu jaar. Te suuf si diis la saret yi di jaar pour mën a dem ci biir Mbàkke. Te waa Mbàkke amu ci kenn kuy xëy di guux ndoxum robinet mi.
Ndox yooyu kay lañuy naan.
Ndoxam Njaayeen lañuy naan, wala ndox mu jóge Afe, wala ndox mu jóge Saate.
Dëgg la.
Kon fi mu jógee war naa mën a am ay tali. Te It bàyyi nañ ko xel ndax ci natt yu njëkk yi, natt yëpp génn na ba ci ak ci fii ci pencum Njaayeen mi, te ñu jàppoon ne balaa yàgg ñu tëli ko. Waaye booba léegi it ñu ngi ciy wax. Courant bi moom wax nañ ci ba Yàlla dogal courant, Yàlla dogal na am na fi ba ñu jàpp ne doy na. Donte dëkk baa ngi yokkaat, xam naa des ñu lee ñu soxla ku ko yokkaat. Waaye tëli moom bañ ci dalee wax ba léegi moom dafa yàgg te gisaguñ ci benn pexe wala benn solution.
Ne serait-ce que li nga wax rek, mala yi ñu yërëm leen. Ndax mala yi 50 bidon, 60 bidon nga jaar ci suuf su diisee nii.
Suuf su diis la ñuy jaar. Camion ndox yi ci suuf su diis la ñuy jaar. Boo xoolee suñu yoon yi léegi ñun mënatuñoo jaar fenn ndax camion yi jóge yi jël ndox mi Dañuy dagg yoon wi ndax camion boo xam ni diisaayam doyoon na sëkk, mu yebaat ndox ba fees, loolu xam nga ne fu mu jaar foofu day dagg.
dagg nañ.
Léegi tëli yi lu bu amoon dana tax oto ndox yi danañ gën a sawar ci ñëw Njaayeen di fi root si. Borom sareeti mbaam yeeg yu fas yi danañ gën a mën a sawar pour mën a ñëw Njaayeen di fi root si. Ñi nga xam ne nii ñooy war a dem di defi di investir seen xaalis ci dëkk bi, dañu mën a gën a sawar ndax dañ xam ne fii am na yoon. Doonte ñu ngi ci, waaye ñu ngi sant sëriñ bi rek te xam ne lépp dana ñëw ndax fii moom Li ma la wax léegi rek, Sëñ Tuubaa moom lépp lu ci laal dana wuute ak lu ci laalut.
Ñaan sëñ.
Ndax foo xam ne nii fu nit faatoo foofu nga bëgg ñu suul la fa, fu nit juddoo ku dëkk foofu nga bëgg mu tudd la, foo dajeeg foo mën di dem boo jógee Tuubaa yaa jiite foofa. Loolu yëf ab liggéey boo xam ne du liggéey bu ndaw.
Sëñ Jili, suñu dernier point mooy njàngum diine l'islam bi. Mel na ni fii ginnaawaluñu ko ndax fii dëkkub xam-xam la def naa ne.
Fii dëkkub xam-xam la. Njaayeen li muy tuuti tuuti, sëñ Mor Mamour Diouf mii mi ngi ak daara alxuraan ju ne fii fayeekul. Sëriñ Saliou Ndiaye mii mi ngi ak daara alxuraan ju nekk fii fayeekul. Sëriñ Mbaye Ndiaye mi ngi ak daara alxuraan ju ne fii. Sëriñ Bassirou Ndiaye sama rakk mi ngi ak daara alxuraan ju ne fii. Nga xam ne diggante bi lu mu gàtt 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 maa nga fay wàññi nangami daara.
Ñu bari mokkale nañ fi ba
Ñu bëri mokkale nañ fi. Jumaa yi Njaayeen ji ñi fi naafila fii lañ jàngee alxuraan ba mokkale fi bay naafila ci jaay jumaa ji weeru koor. Imaamu jumaa ji fii la dëkk muy Bassirou Ndiaye, maa ngi moom bokk ndey ak baay, moo jiite ci waxtu ju ajuma ji ci jumaa ji. Li ñuy soxla ci diine moom lépp fii lañ ko produire, fii la màggee, fii la am, fii lañ ko amee.
Mais daara damaa gis tamit yenn daara yi teewu ay mbaar yu baax, ay bërëb sutukaay yu baax, ay dëkkuwaayu taalibe yi. Mais ana murid yi yore xaalis, xanaa bëgguñu liggéey Sëñ Tuubaa wala la am ngërëm Sëñ Tuubaa?
Murid yi yore xaalis ñaar nga ciy wax. Benn bi mooy ñi nga xam ne dañoo am as tuut politique, mais dañ te ñe ci politique, ñooñu lu ñu def dañu ci boole politique. Ñenn ñi am xaalis ñu ci ëpp te dëkk côté bi dafa mel ni fii dëkk dafa mel ni dëkk Mbàkke sax da leen neexut ndax sax amuñ fi kër gu baax. Màggal bu màggal lañ fi ñëw, kër yi ñenn ñi kër yi màggal lañ fi am, ñoo xam sax amuñ ko fi te ay borom xaalis lañ. Mooy li ma doon wax léegi rek, te képp ku ko ci def bañ indi suuf Mbàkke ci da nga bëggoon daara alxuraan joo xam ne yaa ko fa sampoon defal sa xaalis, gone ya toog dafa jàng riiram alxuraan di la fekk si barab di la dimbale.
Yaa may wax ni kii daaraam.
Si Maam Mor mais daara mbaaram seng la soxla boole ci moom daaraam du wax benn xale ne ko indil àllarba, du la indil 10 dërëm, du la indil 100.
Liggéey ki Sëñ Tuubaa.
Te waaw, te mu ngi yor soxnaam ak i doomam te Sëñ Tuubaa nga koy xéwal li mu leen yoree. Ndax li ñuy wax ne sëñ bee ko waxoon lu wér la loo xam ne da nga ko jaar teg bët. Ne waa Tuubaa seen dund ajuwut ci seen liggéey, seen àjjana ajuwut seen jaamu Yàlla, ñun ñëpp gis nañ ko fii. Ndax tey jii kër lu mu tuut tuut boo amoon 10 gan ànd na cëpp seen kaw ñu añal la. Te borom kër ga xamoo fu mu jëlee dépasse am, amutam xëy. Waaye saa bu xëyee Sëñ Tuubaa dana ko jox lu mu jox waa lu mu jox njabootam. Sëñ daara yi soxla nañ ndimbal ñoom ñëpp, ndax kenn ku si nekk fa nga nekk dañ ko ab bëgg-bëgg la bu ne si ñoom, waaye du lu ñu wutee alal. Yow koo xam ne ni mbaar mu baax mënoo ko am, ku xam nga ne kon alal foo jëlee xaalis. Koo xam ne ni kër gu baax na nga def ba am ko, da ngay taqaleeg ba léeg-léeg nit ku baax ku for dara ñëw jox la ca ngay mën a amee loola. Soxla nañ ko, ittewoo nañ ko, te am nañ ñu ko fi mën a am it, ñoo ko fi mën a am bu baax a baax a baax.
Ñu mën dimbali borom daara yi fii jàppul leen.
Waaw.
Am na fi.
Waaw, am na fi, waaye nag
kay ñàkk pas-pas bi moo des.
Pas-pas bi moom moo des lool.
Ñenn ñi Moom wax dëgg Yàlla defal Yàlla nii ngir Yàlla rek.
Dégg nga li ma la wax, dama ñaari borom xaalis ñoo fi nekk. Kenn ki politique lay def, kenn ki deful politique. Ki deful politique daa ko yërëm néegu ci dëkk bi. Ki def politique sax ko gën, ndax lu mu bon bon moom da événement dara dana jot mu jóg def dara. Bu ko deful ngir Yàlla, def ko ngir politique. Waaye ki nga xam dafa yor xaalisam te dara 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 mënu koo defal Yàlla fii biir dëkk bi, loolu it lu kenn xamul lu muy firi.
Complexe bi Sëñ Muntaxa Mbàkke bëgg a taxawal fii, complexe Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, mel na dana leen wettali de.
Waaw, loolu moom dana tax borom sëñ daara yi yeeg ñenn ñi si bari, ndax su boobaa dana du ñàkk ñu fay jël ñoo xam ne lu mu néew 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 danañ jege ay téeméer téeméer nit. Lu mu néew néew bu weer dee danañ mos dara. Lu mu néew néew kon dana tax gone yi ne si daara yi di jàng am yaakaar na buñ génnee dañ am fuñ jëm. Benn da nga boo génnee da nga am foo jëm pour am say diplôme, da nga génn pour am foo xam ne da nga fa mottale sa xam-xam, da nga am foo xam ne da nga fa jëlee am xëy. Yooyu yëpp Sëñ Muntaxa Boo gisee Sëñ Muntaxa, lii nga xam ne bi mu toogee moom mooy njëkk mébétam, Yàlla da koo nattu ci mu bëgg xam-xam. Yàlla da koo nattu ci mu wut xam-xam ba sonn ba am ko. Te gis na ne jariñoo gi des na. Ndax fi ne sama sëriñ bi Sëñ Moodu Abdou Xaadir da doon wax naan am njàng li ma ci daj te nit musu fee toog ba laaj ma masala. Mën naa am loolu day des ci ñoom. Mën na des ci ku mel ne Sëñ Muntaxa ba tax léegi nag boo defee lu mel ne ki la waroon laaj du laaj, waaye day dem foofu jàngi, gën a mottali njàngam, su boobaa dana jariñ.
Mooy stade Mbacké bi ñu toj nii bëgg koo def kër Serigne Touba, ma ne dana wéttali Njaayeen, dana ko dekkil.
Stade bi dana wéttali Njaayeen, dana ko dekkil, dana tax sun xemmem te Sëñ Tuubaa di yokk, ndax du ñàkk lu ñu fay def loo xam ne saa boo jógee boo bëggee loo doolee ko sëñ boo fa demee mën ko faa am. Te gis nañ ni Baay Faal yi ñu ngi leen ñaanal Sëñ Tuubaa doole seen i xéewal ak seen i tawfeex. Taxawaay bi ñu am ci diggante bu gàtt ñu def fa lee ñu fa def, xam nañ ne ñii balaa yàgg bu fekkoon doon toon lii nga xam ne moom feebar bi it ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa jëlee ko fi. Xam naa maa ngi doon dégg Sëñ Bass doon ko wax Sëñ Muntaxa keroog la Sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ mag bi ne ko ab sàmm bu xoolee ba la muy sàmm dee lu muy sàmmati. Loolu moom Sëñ Tuubaa du ko xoole, du ko seetaan, du ko seetaan. Day xam nañ ne balaa yàgg day loo xam ni ndax sëñ bi wax nañ ne mbas mi bi mu fi ñëwee, mbas mi fi ñëwoon jamono jooja, sëñ bi seetaan na as ndiir, ndax xam ne dogalub Yàlla la bu ñëw boo xam ne nii foo mu seetaan. Bi mu seetaanee as ndiir nag ba xam ne bu ñaanee suñu borom mu tegg ko, ndax fi ne jaam nit Yàlla yi dañuy àgg suñu borom foo xam ne nii dañuy rusati tàllal seen loxo suñu borom di ko ñaan. Ndax koo xam ne boo ne jëyi ñu teg loxo, ñu teg sa loxo li nga jëyi léeg-léeg jëyi gi, ndax fi ne yow bu fekkoon boo ñëwee fi ma jox la 100 léegi tey doo fi mën a ñëw. Waaw, da ngay am kersa pour ñëw fi. Noonu la mel. Ñoom seen diggante suñu borom daa jege it, saa bu ñu ko ittewoo rek mu jox leen ko. Léeg-léegi nag suñu borom day def loo xam ne dañuy xam ne lii coobareem la, ñu ànd ci ak moom. Lii bu neexoon Sëñ Muntaxa suba du fanaan, waaye xam na ne coobare suñu borom la su mu teg askan wi ngir dimbalee leen ko. Ndax fi ne mbas tawfeex Sëñ Tuubaa la. Fi ne mbas mi nga gis ni bu amee, am na ñooñ buñ faatoo woon ci lu dul mbas mi sawara la ñuy dekkee ji. Te buñ faatoo ci mbas mi àjjana la ñuy dekkee ji. Mbas ku ci faatoo des la hisaab. Te loolu kon tawfeex la joo xam ne mën naa am dafay ñëw ngir am ñoom yóbbu sowe la ñu dem àjjana. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ku bokk ci moom doo dem fu dul àjjana. Te am na ñoo xam ne bu ñu faatoo woon ci lu dul mbas mi duñ dem fële.
Sëñ Djily Ndiaye, sa kàddu gu mujj ci émission Keppaar gi, noo gisee Saxum Touba TV tamit, est-ce que liggéey bi ñuy liggéey bëgg nga ci?
Saxum Touba maa ngi leen ñaanal suñu borom def tawfeex joo xam ni mu bokk ci ñi ñuy gën di seetaan, te njort nañ ne dana ci am, ndax yéen sëñ bi da leen ñor. Bi may ñëw léegi ki ma wax maanaam Sëñ Mor Touré de moom Sëñ Tuubaa da ko ñor, maa ngi ko jàppe woon ca xeexu Dangote ba. Gis naa sa lépp boobu posture bi nga jëloon ndax sëñ bi tax. Ndax fi ne bu la neexoon dem ci yeneen rajo yi ak yeneen télé yi di am ci di am salaire yi, waaye liggéeyal sëñ bi daa gën a ñor ci yooyu. Te loolu leer nañu. Saxum Touba ñun waa Ndiayène ñun de am nañ ci am mbégte, ndax xam nañ ne bi nga ci nekk ak léegi lu mu néew néew bii mooy sa ñaar wala ñetti yoon yoo xam ne yaa ngi ci doxal. Ñu ngi koy xoolee ci internet bi di ko suivre, di ñaan Sëñ Tuubaa mi nga xam ne lu mu teg loxo loola dem, Yàlla na ko teg loxo ci barke Sëñ Tuubaa.
Xaadim Xaadim, dégg ngeen ko tamit.
Sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim yàgg naa ko suivre ci rajo yi. Maa ngi ko jàppee woon ci film bi ñu doon wax Ramatulaay, bi ku ñu wax Ramatulaay amoon film boobu. Te amoon ci genn góor jigéen ku faatu, ñu doon ko jàngal xasida ngir robi ko. Sëñ Moustapha Jaxate ne bu tàkkee cinéma bi tàkk. Boobu maa ngi fekk maa ngi Dakar di jaayantu, bokkoon naa ca ña demoon ci taali cinéma ba. Kon loolu ñun xam nañ pastéefam ak yàgg gum yàgg a jël ay engagement ci yoon wi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi nuyu sa caméraman bi ak suñu Mamour Diouf ak suñu Cheikh Diagne mi, di ko sante Sëriñ Tuubaa rek, te ñaan mu yokk gi nga xam ne moom ku mu yokk nga yokk, Yàlla ñu yokk ñun ñëpp bak Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf mbokk yi, loolu moo doonoon seen émission Keppaar gi te ñu ñëwoon fii ci Touba Ndiayène di dëkkub sëñ Modou Sely Ndiaye. Dëkk bi nag am wàccuwaay ndax ku tedd ka Sëriñ Touba Xaadimu Mustafaa dafa sédd woon borom dëkk bi ab cër, gunge woon ko tamit ak ñaan. Ñi nga xam ne tamit ñooy njaboot gi mu meññ, fa seen waajur tegoon seen tànk fa lañ teg seen tànk, jaamu Yàlla, liggéey, joxe addiya, yar gone yi ak toxental leen ci lislaam. Wax fa dëgg Yàlla, gox bi doon na gox boo xam ni ku fi ñëw da nga xam ni askan fi nekk wu ñu waajal la. Loolu nag warut a jaaxal kenn, ndax koo xam ni sa maam dafa jamono dëkk ku tedd ki, ku tedd ki sédd ko, tibbal ko ndab, bu sa ay takkandeer wala say sët sëtaat melut ni ñu war a mel, war na laa jaaxal. Mais ku fi ñëw, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli.
Amiin.
Alxuraan ji tamit yàlla na gën di meññ.
Amiin.
Sëriñ daara yi fi nekk, yàlla na Yàlla gën a jàppale. Mais borom alal yi nga xam ne tamit liggéeyal Yàlla moo leen ñor, nañu gestu sëriñ daara yi nekk fii. Ñi nga xam ne tamit askanu Mbàkke ak Tuubaa moo leen ñor, nañu gestu ñi nga xam ne bëgg nañoo bay mbayum dër, am ay poulailler, am ay usines yi defar ndox ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba Ndiaye. Ndax ni mu nangoo fii, noonu la nangoo tamit Daaru Rahman. Nangoo ko Ndokk, Nga ko tamit côté Touba Bogo. Kon bërëbu liggéeykaay am na fi, suuf am na fi, mais ñu jàppale ñi nga xam ne ñoom moom suuf soosa ak ñu leen gunge moom manqué te wërta manqué, ndax sëñ Touba milliardaire def naa ne kenn ëppalewu ko.
Déedéet.
Ndax fi ñu toll comme moom réewum Sénégal lu comme àdduna bi di ci murid di gàddu bari na lool. Murid nag bu ñu goree war nañoo delloo njëkk sëñ Touba. Koo xam ni boo waxee ni li ma am sëñ bee tax ma am ko, ma xamee sëñ bee tax ma xam, ma melee nii sëñ bee tax ma mel nii, war ngaa delloo sëñ ba njukkal. Loolu leen jëlee woon Touba Ndiaye, ñoo ngi àndoon ci caméra bi ak ki nga xam ni mooy sunu technicien di Ablaye Sow. Li ñu doon waxtaanee nag mooy le département de Mbacké et ses opportunités en mariage maraîchage. Département bu Mbacké, jàpp ndal gi am ci askan wi bu ñu gunge woon ñu mbay mbayum dër, mel ne seen yokkute ci wàllum koom ak jaaxle bu bari dana am saafara. Loolu lañu nemmeeku Touba Ndiaye. Seen suuf si nag ay borom alal ñoo ngi jógee feneen ñëw di ci toog, di ci am ab dërëm, di fi indi seen i mbokk ñuy liggéey, te ñoom mënuñu koo jariñoo. Te bu ñu sañoon suuf si yam ci seen loxo balaa kenn laax jaay laax lekk ba pare.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla suñu borom dégg seen kaddu.
Amiin.
Indi ci saafara ci barke Serigne Touba mi ñu yaakaar. Kilifa yi nga xam ne tamit ñoo nekk ci dëkk bi, gestu leen bu baax. Ñi takk ndombay tànk politique ñoo xam ñi nga xam ne dañoo doon ay kilifa diine tamit te bëgg liggéey Serigne Touba. Mel na ni askanu Serigne Touba mi ngi fi, yaakaar nañu ndimbal ak jàppale. Ñoom tamit nañu doxantu nemmeeku bokk yi dëkk fi. Yéen a ngi ci àndoon ak seen mbokkum taalibe Serigne Mor Touré. Ñu ngi leen di jox daje incha Allah ci beneen àllarba ci beneen émission Keppaar gi. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.